إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, gannaaw bi leen nuyoo di leen ziara, ngi jël si di leen ndokkeelaat ci weeru màgg wi di rabiul awal, di weeru bari ay ngëneel, di weeru barke, waaye weeru am solo ndax ki nga xam ne moo ci gane jamono. Mel ni ki noo ngi woon ci shaarul mawlid, sujet gàmmu édition 2024. Waxoon nañ ci li tax xalifa bi ak ñi nga xam ne ñooy jàppalante ak moom te ngàlloo mbirum culture dëppoo woon ak moom ci ñu tànn xadisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, imam Bayhaqi nettali ko ak Abu Hurayra, mu innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Sama boroom Yàlla dafa ma yónni ngir tedd ngay jikko yi nga xam ne dafa manqué woon wala dafa ñëwul woon, ma mottali ko fi yéen. Waxoon na it gannaaw muxaddima bi ne ñeenti sujet lañu tànn. Benn bi nag mooy ahamiyatul xulqil xasan li taxqiqi taqaddum, importance bu jikko am, importance bu ay valeur am ci mën a indi ak wéral ak dëggal émergence wala ak avancement ci am réew wala ci société bu mu mënti doon. Suñu borom Yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan ñu ca aaya bi: zahara alfasadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum ba'd alladi amilu laallahum yarjiun. Yàqute gi feeñ ci jéeri ji ak ci géej gi, lépp fàgguteefu loxol doomu aadama la. Waaye suñu boroom Yàlla nag nee na mu jël yàqute googu nag teg leen ko li yudiqahum, ngir mosal leen ba'd alladi amilu, leen nag ci li nga xam ne seen loxo yàq na ko wala jëfee nañ ko, laallahum yarji'un, suñ gisee loolu yi mën na am ñu tuub, ñu delluwaat ci seen borom Yàlla. Kon ndeke yàqute jéeri moom xam nañ ko moom, ndax moom la ñu doon bis bu set di ko jànkoonteeg te amuñu solution. Géej gi it xëy na moo ci gane si bees, waaye donte moom it yàqu gi àgg na fa, xanaa jaww ji rek daal la àggul. Benn bindkat dañ ko woon asamaan si moom lu tax mu set bula bulaam bu rafet bi ak ni mu leeree, amul yenn taq-taq, amul yenn catastrophe yi ñu fay dégg. Mu ne waaw, c'est parce que doomu aadama yi, li anna al bashar la yaisuna hunak. Mu ne ndaxte mbindee fi ñuy wooyee doomu aadama te suñu borom Yàlla tudd leen foofu ay dinaas, loxol doomu aadama dafaa joti wut. Waaw, kon rek fu yàqu rek wala fu tilim rek loxol doomu aadama moo fa jot. Dëgg la, nit daana xuus géej. Maam Cheikh Alxaaji Maalik moom la ñuy wax ci Xilaas Zahab naan yaa xaa'isal baxri, muy xuus géej booba day la daloon nitu jamono. Dañuy xuus géej, dañuy wuti xam-xam lil asdaafi, dañuy wuti ay sadaf, ay xeeti xam-xam ci réew yu sore. Ay léegi dañuy wuti ay koom ak ay màdd ci xuus géej, géej yàqu. Kon fasaad gi làmbe na al bar wal baxri, comme ne ko borom Yàlla subhanahu wa taala waxee. Mu ne it bu ñu seetloo aaya boobu, dañu gis ne mbir yépp ndekete boo ko làmbee ba daj ko dëgg-dëgg mooy fitra ak mbaax ak nekkete doomu aadama lu lañ ko mooñee woon. Waaye nag léeg-léeg bari na bu ndox wàccee yoon wam daan jaar, naan ndox du wàcc yoonam, waaye léeg-léeg doomu aadama wàcce ko jaarwaay ba nga xam ne moom lañu miine naturellement mu ci daan jaar. Ndax xadis bi yonent bi alayhi salaam moo ko wax: ma min mawludin illa yuladu ala alfitra. Doomu aadama bu judd rek da ngaa verse, da ngaa set wecc, amula benn tache, benn tilim, amul lenn taq wala lu ñuy sib ci yow. Waaye nag fa abawaahu, ku mu ci rek sa ñaari wayjur, yuhawwidaanihi, boo dem yahut ñoo la def ab yahut, aw yu nasiraanihi, ñoo jàpp ci la tax nga doon am nasaraan, aw yu majjisaanihi, wala ñu def la majus. Nekk noonu itam boo dee jullit, boo sellee it ñoo ci jàpp. Moo tax mu ne kama tantaju bahimatun bahimatan jamaa, mala béy wi bu juree béy lay jur, du ne nopp bi dafa war a xottiku, waaye ñoom ñëpp rek béy la ñuy jur. Seen mbote ñu koy wooyee as tef wala ndef doomu xar. Waaye mu ne ndax da ngeen ci gis nopp bu xottiku wala cër bu wàññeeku, déedéet, naturellement na mu ko jure rek noonu lañ juddoo. Abi Hurayra radiyallahu anhu ne fitratallahi allati fatara naasa alayha, nit ñi it noonu la Yàlla mooñee, noonu la leen fente, noonu la leen bindee. Ay bi danga ko fekk mu numéro 30 ci suratu Rum. Kon ndekk si jikko bu baaxee, bu jagee, dana am lu mu joué ci activité, waaye ci économie gu ak màggug meññeeti activité yi nit ñi di def ci société bu mënti doon nag. Su jikko yi baaxee, daf cay joué, da cay feeñ. Ndax sikk newu ci ne jikko ju rafet dafa am place bu kawe ak rôle bu mag ci importance su économique. Ndax nee na commerçant bi nga xam ne du aj prix, du waat ci am njaay, du wuruj, du dugal riba, du nax ay client am, waaye ku dëggu la, ku dëggu la ci ay waxam ak ci ay jëfam, ni Seydina Abubakar ni Sadiq masalan, par exemple benn, wala menuisier bi nga xam ne moom itam bois boo waxante moom ne ko moom laa bëgg nga liggéeyal ma ko, ba ngeen juboo, bois boobu rek la lay liggéeyal, waaye du ko rax mukk, waaye du nax it client bi mukk. Nee na docteur bi nga xam ne moom itam gannaaw bi mu mënee métier mi, respecté na ay heure am ak ay patient am di ñëw heure, ak élève bi nga xam ne moom itam dafa góorgóorlu lool. Ñeneen ñi ñëpp, kenn ku ci nekk dafa am actif bu direct bu muy joué ci fin activité yi muy def. Waaye nag safaan ba te moo yàq jamono, muy guerre. Guerre moo yàq lépp. Mu ne guerre moomu ci jamono ji ñu toll dafa bokk ci danger yi gën a mag ci liy jafeel émergence ci am réew, ci économique yi. Ñu ne loolu lii doy na sëkk danger ci ne ndekete li yàqu ci jikko yi wala li bon ci li tere nu avancé wala ñu def dox jëm ci émergence ak yokkute. Nee na mbooleem forme yëpp rek ci nii lay doxee. Moo tax experts yi sax dañuy faral di wax naan accident yi am ci kaw tali bi sax, li ko waral dëgg-dëgg mi ngi bawoo ci guerre. Ndax alkaati bi taxaw, oto romb ko, oto boo xam ne mi ngi ak loo xam ne ëpp naa doxaale ay kilomètres ak poids ak tali bi ak yeneen ak yeneen, nga arrêté ko, war ko contrôler, war ne ko demal defar lii, ñi ëpp ci oto bi nañ wàcc, lii ci yàqu nañ ko defar, waaye mu am fu mu jaar, nga bàyyi ko mu jàll ak loolee paan boobee wala musiba moomee ba mu mën a jur ay yëngu-yëngu ak yàqu-yàqu yu rëy. Loolu nag bu foo dem, secteur boo dem rek ma nga fa moom guerre moomu. Kon ndekete bokk na ci li freiné suñuy activité wala bokk suñu émergence wala suñu dox jëm ci émergence. Naka noonu ab jullit daal ndekete warul di tricher, warul di wor, waaye warul yàq ci kaw suuf si, comme ni laay borom bi Yàlla subhanahu wa taala waxee. Naka noonu mu ko waxee léegi ci kaw tali bi, mu ne kon ndekete sabab yi nga xam ne moo ci xew ci ak jalgati, ci ak accident yoo xam ne mortel la, yu grave te yu bari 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 bari, day dellu ci jikko ju yàqu. Jikko ju yàqu nag fépp la mën a am, mu ngoog ak xot xol ak xatuk xol. Nga dégg ko naan tali bi yaatu na, tali bi ñëpp xaj nañ ci, waaye nag xol yi ci boppam léeg-léeg mooy xat. Xatu xol yi nag yemu ci chauffeur si rek, mi ngi ci alkaati, waaye mi ngi ci client, patient, client yi, mi ngi ci chauffeur si aussi ak ñëpp rek. Bu ko defee kon doomu aadama daal, boo waxee rek directement, mooy ki nga xam ne li yàqu ci jéeri ak géej loxo maa ngi ci biir. Naka noonu itam yeneen i xew-xew ak accident yu xew ci entreprise yi wala usines yi ak tool yi sax, mu ngoog, moo xam ca engrais ya la, wala moo xam ca nañu jëlee employé la, ca nañ leen sélectionné, moo xam ci école ya sax ba tey système éducatif bi ba tey da koy laal yépp rek. Façon bi nga xam ne ci la ñuy sélectionné ña nga xam ne ñoom lañ ko dénk itam, bu ca ger duggee, loola mën naa freiner, mën naa yàq ñàkk dox ak ñàkk avancé ak loola. Naka noonu itam nit ñi seen capital yi, da ngay dégg ku naan alal wala màdda, te nit mën na koo bari te du ci mën a dox, waaye du ci mën a liggéey, waaye du ci mën a produire dara. Kon dëgg dëgg daal ndekete li ñuy wax compétence ci nit ki mooy jikko bu rafet. Loolu yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala boog ay borom bi Yàlla subhaanahu wa taala bi mu ñu nettali ci yonent Yàlla Muusa, keroog ba mu génnee Égypte, Firawna dàq ko, Mu dem Madyana, dëkk yonent Yàlla Shuaybu. Ba mu duggee ci dëkk bi ak coonoom, tëdd ci ron garab ga, ñaari doom yonent Yàlla Shuaybu fekk ko fa te xamuñu ko, moom it xamu leen. Ñu ne ko suñu càmmiñ, teen bi dafa tëje te góor ñi dañoo dem ci tool yi wala dem nañ ci liggéeyukaay yi, te xeer wi ci digg bi de diis na diis goo xam ne ay góor yu am doole ñoo koy yëkkati. Dañoo bëggoon nga dimbale ñu, ñu jàppalante ci ak yow, nga jàppale ñu ci ba ñu teggi ko ndax ñu mën a root, ndax suñu wayjur moo ñu yónni te day mag. Moussa jóg ndox ba ci teen bi, mu teggi xeer wi ci loxol boppam moom rek. Xale yu jigéen daal di xoolante, ñaar doomi Shuaybu yi. Mu root ba noppi, mu yen leen ñu dem ci seen kër wayjur Shuaybu ala nabina alayhi afdalu salaatu wasalaam, nettali ko histoire bi, ne ko fekk nañ góor goo xam ne day pàpp, xam naa ne boo ko jëloon ab doxandéem la, boo ko jëloon day dana baax lool, ndax ki gën ci koo jël di ko sàmmloo wala di ko liggéeyloo mooy ku am kàttan, am compétence te am ay valeur. Kàttan gi mooy compétence bi nga xam ne am na ko. Ni mu leen teggalee xeer wi, doole jooji, loolu baax na ci emploi. Amaana beneen bi ci des itam mooy lan? Al amin, wóor gi ak dëggu gi. Ma jàppale na leen te dugal fa yenn kàddu caaxaan ak kàddu kaf, mooy jikko ju baax. Mu ne yii nag man nga faa seetlu, histoire la bu gudd. Yonent Yàlla Shuayb na leen dem leen ngeen woowal ma ko. Ñu dikk ne ko suñu wayjur kat moo lay woo, nee na dafa ñëw, dafa bëgg, dafa soxla nga ñëw mu fay la fayu wala mu neexal la li nga ñu jàppale, li nga ñu dimbale, li nga ñu wëggal, ne pour xoolaale ko ba xam mooy kan ak xam ndax kii woon na koo jël comme emploi wala déet. Waaye daal yonent Yàlla Moussa wane na foofu kafaa ak alxuwa, muy compétence ak ay valeur. Mu ne ba muy dox ànd ak jigéen ñi, nee na leen góor, jigéen warul dox ci kanam aw góor. Kon léegi da ngeen bàyyi man ma jiitu, man mi góor, ngeen dox ci sama gannaaw. Ñu ne ko nooy xamee kër ga? Mu ne leen su ma waree jàdd ngeen wax ma jëlal ndeyjoor wala jëlal càmmoñ wala jubalal. Yëpp kon ndekete ay valeur la yoo xam ne yonent Yàlla Moussa jàngale na ko waa kër Shuaybu yooyu. Waaye ba mu demee ba waxtaan ak Shuaybu ala nabiyina alayhi afdalu salaatu wasalaam ba ñu juboo, mu ne ko nga sàmmal ma wala nga liggéeyal ma 8 at. Waaw, soo ko defee danaa la may kenn ci sama doom, ñaari doom yi. Ah, Moussa nangoon teg moom mbir mooma ba yëf ya sottee, Shuaybu dencal ko, may ko soxna ci ñaar, kenn ci ñaari xale yu jigéen yooyu. Loolu yi rek déjà jànge nañ ci ne Shuaybu, Moussa, jikko ak compétence moo ko may soxna foofu, waaye moo defar itam mbiram ci loxol yonent Yàlla Shuayb bi nga xam ne magum yonent la woon. Waaye am na sax ñu ne yet bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Moussa daan yor di ci def kéemaan yu bare, yet yonent yu bare, mi ngi woon mu garde ba mu ko yebalee ne ko demal nga jël yet bi may sàmmalee. Ba mu demee, wenn yet moo jóg dikk dal ci loxol yonent Yàlla Moussa. Loolu histoire la, beneen histoire la bu gudd. Naka noonu itam ñaareelu sujet bi nga xam ne kilifa yi wala comité culturel bi jël nañu ko mooy crise bi nga xam ne jikko wala bu rafet am na ko, ndaw yi am nañu ko. Crise jikko, crise ay valeur. Mu ne ndaw dafa doon période boo xam ne dafa am solo lool ci dundu doomu aadama. L'islam sonn ci lool, ndaw yu bari itam participé woon ca ndorte l'islam ci tasaare ga ak dooleel ga. War nañ caa tudd rek Sidna Ali ibn Abi Talib, rak la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaroo ci këram, Saad Ibnu Muaz, Usaama Ibnu Zayd, Zayd Ibnu Sabit ak ñeneen. Ay ndaw lañ. Te période ndaw dafa bokk ci ñi nga xam ne bés penca faaw ñu laaj nit ki ak ndawam ci nan la ko paase. Kon ñi ma la tuddal lu tuuti la ci ñu bare bare ci ndaw ñoo xam ne war nañoo am itam ñu mel noonu ci l'islam bi ak ci suñuy société. Ndax kat politique gu Occident dafa tumuranke ci suñ peuple yi lool, andil nu loo xam ne organisme boo xam ne xaw naa mëdd, xaw naa gàllankoor suñu doxinu société yi, rawatina ñun jullit yi, ci ay xupp ak ay taq-taq ak ay bon bon yoo xam ne rek andil nañu ko ci wàll yépp rek. Ndax dem mel dafa foqati suñuy culture, culture Occident bi, def guerre froide, summi ñu ci ay valeur ak civilisation bi ñu amoon, daal dañoo rafetlu ci ay jikko ak suñuy ndaw yu mel nii nag. Ndawul jullit pas-pasam mu royukaayam doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom Yàlla ne woon laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Kon buñ demee ba Europe wala culture Occident yi, tubaab yi, ndaw yi amatuñ culture.
Jël culture occident ci col, sport ak na ñuy dundee, doo julli, dootoo jàng alquran, feesa fréquenté too jàkka yi, zikkaroo wér, dootoo kenn xàmmeetu la ak jullit. Wax dëgg Yàlla, loolu ci ngay dégg benn kilifa, doomi Sëriñ Mansour borom daara di Sëriñ Habib Si, mu ne ndaw na ragal Yàlla, nay jaamu Yàlla, Yàlla barkeelal ko liggéeyam, lum laal loola barkeel. Mu ne waaye safaan biit, ndaw lu nangul jaamu Yàlla, ndaw lu ragalul Yàlla, nangul jaamu Yàlla, nee na lu mu laal mu yàqu, waaye lu mu dugg it catastrophe, wal iyaasu billahi taala. Kon ndekete summi ko jikko, ñàkk civilisation la borom bindkat boo xoon rek, innamal umamul axlaaqu, xeet wi dañoo war am ay jikko ak ay valeur suñ bëggee des doon ñañ doonoon. Waaye su jikko yàqoo rek, xeet amatul, dara nekkatu fa. Beneen bi ndekete la amruka, maa ngi lay waatal ne maa daqal bilaadu bi ahliha wala boog bi asriha, suuf si xatut, réew mi xatut, wala kin axlaaqal bilaadu tadiix, jikko yi ñu dëkkee réew mi ñoo xat. Mu ngoog naka noonu. Kon mel ni ci catul ñaareelu sujet boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy royukaay bi. Daf di doon moytuloo nag ci xadis Abi Saïd al-Xudri naan ñu na ngeen dugg dox ni yahud ak nasaraan daan doxee, di leen toppandoo comme yahud occident yi, buñ tàbbee ci kàmbu mbëtt ngeen tàbb ci. Ñu ne ko yahud ak nasaraan yi la, mu ne waaw, comme waxul yahud ak nasaraan yi, ñan la? Xadis boobu Cheikhaane jox. Kon kàmbu mbëtt gi ñu topp occident ak tubaab wala bokk ak xarbu, dara jiitootu ci matière électronique, mu ngoog yi xew ci système yëpp rek, système internet. Mu ne ndax yaakaar ngeen ne moos kàmbu mbëtt dana gën a bon, dana gën a ràpp système riba bi ci commerce bi ak ci banque yi? Mu ne ndax yaakaar ngeen ne culture bu bon bi ak système éducatif bi nga xam ne Europe sax soxlawu ko, andil ñu ko noonu, imposé ñu ko, nu koy jàngale ci suñu école, mu yàq suñu valeur ak suñu culture ay njaboot, ngeen yaakaar ne kàmmu mbëtt gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax moo ko yées? Déedéet, ba tey mu lii moo yées. Mu ne kon nag moom la. Kon organisme mondial bu bees bii dëgg-dëgg daal kàmbu mbëtt gi la. Waaye les pays plus puissance, ñu ëpp doole ci àdduna bi, dañoo rotal, dañoo defal lalal ndëgg sërëx daane ci ñi nga xam ne ñoo faible ci wàllu puissance. Kon te gisuñu kenn ku taxaw pour def contrecarrer loolu wala nga xeex ko. Kon daal nañ dëgg dëgg nañ xam ne ñoo ngi doon nelaw. Nelaw yooyu nag jot na sëkk nag ñu jóg, ñu yeewu ci sensé suñu système éducatif bi, tàbbal ci suñu njàngale mag ñu baax mi, waaye tàbbal ci itam diine ak sunna. Mel ni ki xam naa dañuy taxawlu foofu ci ñaareelu sujet boobu rek, mu des ñetteel bi ak ñeenteel bi. Bu ñu dellu see gën ci xuus. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaye di jaal suñu bopp suñu imam bu baax, nitu Yàlla ko xam ne Alxuraan rek lay sàqar mi ak xasida, sëñ Baara Ndoy. Yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, Yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Di jaal ko waa Ndoye nag, waa Mbàkke yëpp rek, ak jullit yëpp ak ayima yëpp ak ulama yëpp. Ñu ngi ziara ñëpp rek, di ndokkelaat ñëpp, di balu ñëpp xaq. In uridu illa al-islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.